Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Yéen kay yu bëri bëri ak askanu bëri bëri am nañu njuumte lu mag a mag ci lu jëm ci Alioune Sall mi ñu doon wax ne moom la ñu def directeur général bu Caisse des Dépôts et Consignation. Jàpp ne Alioune Sall moom lay rek président Macky Sall nekk maire bu Guédiawaye. Yéen kay bi ne loolu lay dara amu ci, ndax Alioune Sall mii ñu def directeur général bu Caisse des Dépôts et Consignation bokkut ak dara Alioune Sall rek président Macky Sall. Alioune Sall moom la ñu taboo dafa rek bokk ak tur Alioune Sall, waaye mook Alioune Sall président Macky Sall duñu benn. Moo tax yéen cabinet tey jëlee Alioune Sall moom ci boppam turandoom jeneen ji ñu wooy Alioune Sall moom lañ ko jaawlekk. Bu nekkoon Alioune Sall maire bu Guédiawaye rek président Macky Sall ti loolu lay xel mën na koo nangu. Kaddu yi honorable député Farba, maire bu Agnam las yéen cabinet jàpp ne Alioune Sall moom ci boppam am na kattan te sax yelloo na dëgg-dëgg ñu jiital ko ci direction boobu la. Moom honorable député Farba Ngom ci ni cabinet Observateur ne moom li mu rek jàpp ne mooy ne képp koo xam ne ki am nga ngëm-ngëm dëgg-dëgg ci wàllu politique, wàllu poste warula tax xunnu wala sax ngay def naka sa du noonu. Li waral coow lu lépp, yéen cabinet fi ñu ko teg du lenn lu may remaniement di yeesal bu bees bi ñu am ci gouvernement bi président Macky Sall ak Mahammed Boun Abdallah Dionne taxawal. Sud Quotidien, président Macky Sall ma nga ca séddale ay poste, séddale yooyu la ngir mu daal di mën a jaar am yoon, kenn mën ca def ay jiixi jaax. Professeur Amadou Ka ci ni cabinet président Macky Sall ci bopp moo war a wane ak kilifteef gu mag a mag ngir lépp lu muy def ñun ñu ànd ceeg moom. Professeur Djibi Diakhaté moom jàpp ne coow li am li coow la loo xam ne lu yàgg lool ak fa mu cosaanoo dafa sori lool. Président Macky Sall li mu waxoon 2012 ba mu nekk candidat ak li mu def tey jëlee sori na lool. Walf Quotidien, président Macky Sall kay daanaka mboolem li mu waxoon laata ñu koy teg ci bopp nguur gi tey jëlee dafa mel ni lépp rek la fàtte, dafa waabale lépp tege wet li mu tege wet. Walf Quotidien na xam ne xel nekk askan wi ci boppam ñi ngi koy xaar ak ñi ngi koy may gët ci lu jëm ci li mu dige woon, rawat lu jëm ci limu ministre yi nga xam ne li mu jàppoon mooy ne 25 jëwrin du ko weesu. Tey jëlee yi ni cabinet daanaka lu ëpp 40 ci ay jëwrin président Macky Sall boole na ko ci gouvernement am. Vox Populi ne ba noppi ma ngay wéy di woo opposition bi ne faw nag ñu toog waxtaan di ab dialogue national, ndax waxtaan woowu lay nekk na loo xam ne lii lu jëmp lool la, ndax faw ñu waxtaanee lu jëm ci chef de l'opposition, rax ca dolli ñu waxtaanee tamit lu jëm ci wàllu candidat yi ngir ñu mën ko yemale. Moom président Macky Sall, Vox Populi ne am na ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ci réew mi faw ñu toog waxtaanee ko ngir mën ci indi saafara. Président Macky Sall ne li ni mel war nañ ko def, ndax mënuñoo nangoote ay élection présidentielle ñuy am ay candidat yu bëri bëri yoo xam ne askan wi danañu am ay jafe-jafeeti ngir mën a woteeti. Dialogue bi ni mel, yéen kabi opposition bi ñoom bañuñu ko, waaye dafa am loo xam ne moom la ñuy sàkku ngir laata ñuy dem ci ab dialogue politique ñu daal leen koy mën a nangul. Ca la ñuy sàkk loole, yéen cabinet bokk na ci ñu fexe ba lu jëm ci jëwriñ ji nga xam ne moo war a amal ay élection ñu fexe ba du bokk ci APR, nekk koo xam ne kii ndey ji seex lay doon, njaax nay lay fare. Tey ji la yéen cabinet maître Madické Niang moom ci boppam ñu ngay wàcce ngir daal di koy samp mu nekk président groupe parlementaire des libéraux et démocrates. Yéen cabinet waa Parti démocratique sénégalais yemuñ ca ne fi ñu toll nii gannaaw maître Madické Niang moom lay ñu bëgg a jiital ci Assemblée nationale, bëgg nañoo fexe tamit ñu bokk ci ñaari commission, am benn vice président, am ab secrétaire élu. Ki ñu éliroon ngir yaakaar ne day dem ci Assemblée nationale ba noppi demu ca mooy maître Abdoulaye Wade. Yéen cabinet moom maître Abdoulaye Wade ci boppam du bokk ci député yi dem ci Assemblée nationale. Dellu gannaaw gi ni mel ci maître Abdoulaye Wade, yéen cabinet président Macky Sall ma ngi koy rafetlu. Li attekat yu bëri ñaawlu ci lu toll ci 30 ci ñoo xam ne caabi da leen fare woon gannaaw ñu génn ci kaso bi te kenn attewu leen ca cour d'appel bu Ndakaaru moo fay coow. Réew mi Quotidien li ni mel kay kenn mënut a wax fan lañ ko teg ak lan moo ko waral ci mbooloo moom lay takku lool caabi farel woon gannaaw ñu génn te kenn attewu leen ak lan moo tax attewu leen. Yéen cabinet bu ñu xoolee ba xool dafa am lu laxu ci gannaaw loole ba ñooñu lay ñu génn ci kaso bi te kenn attewu leen. Ligue des champions tey jëlee bu 18h45 jotee, stade yi ni kay ne Ronaldo dana wane waat ak dellusiwaatam, ndax moom ci boppam naka lay dellusiwaate ak ban spectacle lay jox public bi ñëw ngir seetaanaat ko. Sunu lamb ne ñi bëggoon a seetaan ni ki démb face to face di conférence de presse diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, seen yaakaar dafa mujj yàkkeeku, te lépp li ko waral yi ni kay bi ne du kenn ku may Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux ci boppam moo yéex a ñëw, donte ne Balla Gaye moom waxtu woon ko woolu woon waxtu woowu lay yegsi. Moo tax yi ni kay bi ne Balla Gaye numéro 2 ci boppam dafa xaar ba xaddi ba mu jegi mu gedd conférence de presse ba.